Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi yëkkati sunu nuyoo di ko jottali mbooleem jullit yi ak fuñ fi mën a nekk ci pàkki suuf yi, tey déglu sunu kàddu. Di jiital ci nuyoo bi nag kilifa ak yoon wi, Sayyidil Muxtaar, ñaan sunu borom dolli koo jàppale, dolli koo dëgëral, ba ndono lii ñu koy sàmmloo mu yóbbu ko fu kawe njort fa mag ñi doon séentu, mboolem ahfaad Cheikhul Xadim yépp. Di nuyu bu baax a baax mbokk yi ñu fekk ci tey, bokk ak ñoom pas-pas, bokk ak ñoom tool bi di liggéey, muy waa Muxaddamatul Xidma ak wilaaya. Daanaka menn mbooloo la moo xamante ne ni xëy na mbubb yi ñoo wuute, waaye jenn jëmm koy sol, muy jëmmi Sëñ Tuubaa rek la ñuy wut. Ñu seq ab liggéey ci yu bare bare, mbooloo yi itam duggante ci yu bare, kenn ku ci nekk mën a wuutu moroomam ca la muy def. Loolu itam ñuy ñaan suñu borom gën koo dëgëral, gën koo yaatal, ba mbooleem mbooloo yi ne ci biir dëkk bi te yëngu ngir sëñ bi yëpp sunu ànd àgg foofu, barakat Cheikhul Khadim. Di yëkkati sunu kàddu, di jëkkante ak waxtu wi ngir benn tomb boo xamante ne ni bëgg nañ ci laayante biir ak bokki jullit yi, muy tomb bu am solo boo xamante ne ni mat nay waxtaane, ndax am njàng mu rëy ci nekk, muy mag ñi nga xamante ne ni ñoo jëkk ànd ak sëriñ bi, nga xam ne ni sëriñ bi bëgg ku ni mel, ñoom ñoo ni mel. Moo tax cër bi ñu am ak wàccuwaay bi ñu am ci sëriñ bi ñu am ko. Loola nag dafay mel ni kon farata la ci bépp taalibe mu jéem a xam mag ñooñi seenu doxin, seen diggante ak sëriñ bi nan la woon, ndax mel na ni mooy tax nu xam dëgg-dëgg yi ak taalibe mooy lan, muy taxawaay bi ñu war a taxaw gannaaw sëriñ bi ak worma ji dox suñu diggante ak moom. Loola faw rekk ñu xam dundinu mag ñu baax ñooñi, fi ñu tegoon seen tànk ci sharia, fi ñu tegoon seen tànk ci aqiqa, ndax Sëñ Tuubaa lislaam rekk la woote. Laneen loo ci seen ci biir yoon wi te du lislaam, loola yoonu sëñ bi nekku ci. Lislaam kese la woote. Mag ñi nag lislaam jëmu leen. Umpale guñ leen umpale nag mën naa tax léeg-léeg nit dal ci seen kaw ci ñàkk leen a xam, waaye buñ leen xamoon dana soppi lu bari ci sunu dundin, ndax lislaam jëmu leen benn yoon. Fiñ doon teg seen tànk itam fu leer la, ndax kiñ doon àndal ba ñuy ànd ak moom ci ak njëlbeen daa am jot di jaxasoo ak ñoom, te sëñ bi daa wax ni yar taqoo la laaj. Ñim doon yar daf doon taqoo ak ñoom, te kenn ku ne xam na ni lu jëm ci sharia mbaa lu jëm ci sunna moom, Sëñ Tuubaa du ko woyofal mukk, du may kenn itam nga woyofal ko ci kanamam te waxu la lu jëm ci loola. Loola nag war naa tax mag ñi ñu jéem a gëstu Seeni taxawaay ak seeni dundin, seen diggante ak sëriñ bi. Loola lu am solo lay doon, mooy tomb bi nga xamante ne ni bëgg nañ ci laayante biir ak njaboot gi. Doonte itam xam-xam bi matewu ko, bëgg gi ak yittewoo gi mi ngi fi. Ba tax na lu mu néew néew, doonte benn baat la bu am njariñ, jàpp naa ni des na ko ci jële ngir man koo yóbbaloo ci sunu dundin, ngir la ñuy yaakaar ci sëriñ bi di ko jot, nu am ca lu kawe sunu jot. Loola rek moo tax nu indi tomb bii bëgg ko waxtaane. Wolof nag dafay wax ni président de la république moo tax ñuy maaj, waaye maaj président du ko jàngale. Soldat ba jiitu ca quartier ga moo koy jàngal moroom yi, waaye président tax ñuy maaj. Loolu mooy ak taalibe, ab sëriñ du ko jàngale. Ndax sëñ Moussa daa wax ne ak taalibe mooy bàyyil ñépp jàpp ma, te nee na loolu asgor du ko wax moroom ji. Taalibe yi ci seen bopp ñoo koy jàngalante. Mooy da ngay gis nit xool ko aw doxinam, mu wóor ne la doxin bii muy dox bu ci ñépp maasee sëriñ bi dana am li mu bëgg. Doxin woowee buñ ca royee, te loola rek mooy doxinu mag ñi. Mu mel ni nag mag ñi noonu ñu doon doxee ci kanamu sëriñ bi, loola rek moo di ak taalibe. Lu ca dolliku gannaaw bi, luñ ca dolli la, waaye bokk. Ab tool nag boo ca xëyee ba dégg ca jaajëf, soo moomu tool ba it sañ a xam fu tool bi yam. Muy ak murit moom mag ñi xam nañ ko bu baax a baax, ndax dañoo dund ci kanamu sëriñ bi. Sëriñ bi itam doon ci wax ak sëñ Mbàkke Juuf, da ko wax ni ko Mbàkke Juuf, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko noonu yi ñu mel du seen ngóora. Yàlla mi bind Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam melal ko noonu yi mu ko melal, moo melal saxaaba yi nii ñu mel ngir ñu mën a ànd ak moom. Sëñ Mbàkke Juuf ni ko ah, xawma loo bëgg a wax de, waaye ëllëg yomal xiyam daal xam naa ni lépp lu baax kilifa di maye kenn du nu ca ëppale. Sëñ bi ni ko yow dégg nga fi ma waxee. Kon da ngay gis ni mag ñi sun borom mi tànn sëriñ bi melal ko nii mu ko melal, moo tànn mag ñi melal leen nii ñu melal ngir ñu doon àndandooy sëriñ bi yu ko war a mën a jàppale ci biir liggéey bi. Moo tax mu wax ni wali xaada ahbaban bihim ushiru nuska, sun borom wammatal na ma ay soppe yoo xamee ni ci lay wanee sama manoore. Soppe yooyu yi nag muy mag ñu baax ñoo ñii nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi, jaay seen lépp jënde ko Yàlla, taxaw taxawaay bu am solo boobu lañ bëgg a waxtaane. Mu mel ni mag ñi seeni taxawaay mooy jaayante gi ñu jaayante ak sëriñ bi ci loo xamante ni amul benn linkaar, maa amul lenn ci seen xol loo xamante ni nii dana indi ak jeex yi jaaxa ci topp gi ñu topp ci gannaawam. Nga xam ne loolu indi na seenu rafet njort ci ne li ñuy wut ci sëriñ bi ma nga fa. Loolu itam andi na topp ndigal ci biir ak ci biti, andi na leen itam moytu ay tere ci biir ak ci biti, andi na leen itam bàyyi jëfandikoo lu amut njariñ ci wax ak ci jëf. Loola moo leen jox melokaan wi nga xamante ni nii moom lañ mel. Mag ñi itam di ay jàmbaar nag yoo xamante ni nii barke bii fi nekk tey nga xamante ni kenn ku nekk ñun defe nga ni doon nga ci dara, ba tax buntu kër boo ci dem raj-raj loo ba bari dàll ya bari fa du kang fay fekk ña ko liggéey ci armeel ya tëdd. Loolu yi moo mat a bàyyi xel.
Muy tomb bu am solo boo xamante ni nii suñu ko jàngatee te dund ko, faw suñ borom dana am fu mu jaar ak noonu, ndax Yàlla li mu wax du ca dellu gannaaw, mooy inna kazalika najzil muhsinina, mooy ku def lu baax rek am lu baax. Ñu gis ni kon mag ñi dafa mel ni dañoo boole affiché ak effacé. Mooy sëñ bi lañ affiché ci seen kanam, gisatuñ dara lu dul moom, waaye dañoo effacé seen bopp, mu yëgatuñ ñoom sax ni am nañ sëriñ bi rek moom lañ teg bët. Sëriñ bi itam jaarale leen foo xamante ni nii waxtu wu jot seenu xol day gën di yànji, seeni cër di gën di yaru, mu xiirtal leen ci xitma. Loolu rek leen doon yare, mooy ñu dëkkee si kër, xol bu yànji, cër yu yaru, ngay ñaq di jariñe. Lii rek moo doon seen taxawaay, moo doon itam seenub yëngu ci diir bi nu ànd ak sëriñ bi. Loola itam sëriñ bi bim leen ciy sóob dafa xam ni loolu du mën a ne te jàng amut. Sëriñ bi fekkoon na leen ñuy jàng, waaye taxul woon ñu dund dëgg dëggi lañ doon jàng, am lañu xam jëfewuñ ko. Sëriñ bi teeloon na xamal ne leen yi tax ñuy jàng xam-xam mooy dangay jàng ngir nga xam, dangay jàng ngir dundal xam-xam, dangay jàng ngir jariñoo li nga xam, dangay jàng ngir jariñu ci xam-xam. Loola mag ñu fekk ko ca woote boobee. Loola tax ci programme bu sëriñ bi nga daal di gis mu def fee daaray Alxuraan ngir ña ca toll, def fee daaray xam-xam, def fee daaray tërbiya, séparé nit ñi ci séparé wu sell woo xamante ni kenn ku nekk la muy wut dana ko am ci amin wu rafet woo xamante ni dana yëg moom ci ni li muy wut am na ko. Ñu gis ni kon seen dundin wu sell woowee nga xam ni moom lañ doon dund ak sëriñ bi, doon ko dund ci seen biir, loolu la jamono war a xam. Moo tax ngay wax ni li réer nit ñi ba ñu réer, am na ñum réerut, waaye ñooñi mu réerut ñooñ la nit ñi réere. Mooy mag ñi ci boppam moom la jamono umpale. Mag ñi dëgg la ñooñu jaboote ci deret, waaye dañ leen a sori lool ci ñàkk leen a xam, ndax dañ leen a gëstuwul. Loolu moo tax léeg-léeg nga gis ku dal ci seen kaw. Daa ci joxe benn exemple bu ndaw rek. Am na ci kenn ci magi Sëñ Tuubaa yi koo xamante ni doomam ci boppam moo doon wax ak moom, ndax daa gis juróom ci ay soxna yu ne ci biir kër ga. Mu doon wax ak daayam ci ni ko nag ni nga déggee sariya ak jigéen ñi ci kër gi daal jaaxal na ma. Baay bi ni ko daa am lu la ci ëmb, sa yaay laa wàcc te yëgoo ko. Nga gis mag ñi sutura soos yi nga xamante ni nii ñu ngi ko làmba woon ci biir njaboot gi, nga xam ni lim bu bari bi ngay xool yow kontul. Bu doon film ab cinéma damay wax ni film bi ñu affiché ci bitti ak li daw ci biir, li daw ci cinéma bi bokkul, ndax seen sutura su bari ak seen diplomatie ak bëgg yar seenu njaboot taxoon na ñu doon tegoo yu bare bari yoo xamante ni nii ci ngor lañ ko teg, ndax daa bari loo xamante ni nii lislaam dala ko may, waaye ngor da koo seexu, te mag ñi dañ doon sàmm bu baax a baax seen ngor. Maam Thierno Birahim dafa daan wax ni ñaar rek lay ñaan suñu borom, du ñett, ñaar mooy am ngor am diine. Te nee na su suñu borom demee ba mënumaa may ñaar yi, xanaa benn rek la ma ci mën a jox, ma jël ngor gi te bàyyi diine ji. Diine bu rafetee ngor a tax, ndax bari na lu la diine may te ngor seexlu ko. Moo tax mag ñi fonkoon ngor bu baax a baax. Maam Thierno moom da daan wax ni àdduna ci ay rëdd rek lay mujj, waaye yow na nga fexe ba bu la kenn gën a rafet ay rëdd.
Ndax àdduna ci rëdd rek la mujj. Nee na dundub doomu aadama lu mu gudd gudd weesuwut fii la ganee àdduna, fii la nekkoon, fii lañ ko rob. Dundub doomu aadama weesuwu ko. Rëdd yooyu nga xam ne jamono dana ko rëdd sa gannaaw nag, da ngay fexe ba mu rafet. Mag ñi foofii lañ ne woon, loolu lañ doon teral seen tànk. Ñu gis ni seen dund googu barkeel goog yi, soo ko bëggee waxtaane, delluwaatal ci xasiida ak xoqa. Saxaaba yi alayhi ridwanullah xëy na ñoo taxoon sëriñ bi di wax, waaye mag ñi roy nañ ko ba far jël place bi. Ndax damay wax ni su mag ñi su fekkoon dañuy joxe misaal ci bi ñu ñëw àdduna, dañ naan bi timis di waajo so lañ ñëw àdduna, waaye fexe nañ ba seen empreinte tàppe ci histoire. Mooy saa yoo ne mag ñi ñépp seen xel la muy dem mooy Sëñ Tuubaa ak ñu àndoon ak moom, te ñooñu sanc ñu àdduna, waaye seen jom ak seen pas-pas ak seen pasteef moo leen may taxawaay boobu yi nga xamante ne ni am nañ. Soo delloo ci uqa, mooy ñoom mag ñi seenu njëlbeen ak sëriñ bi, sëriñ bi da leen a teeloon a xamal ni leen ni saxaabatu rasul ñooy seen bàyyi ci diine, kon ñooñu ngeen war a roy, ñooy seen référence. Kon teeloon na leen a xamal ni leen yoon wi gàtt na waaye du sedd, lu metti lay doon. Ndax saxaaba yooyu yi boo jëlee xulafaawul arbaa rek, kenn nga ciy gis ni moo ci faatoo ci kawab lalam, ñi ci des ñëpp jaasee leen génn àdduna. Ñooñu nag kuñ ñi la ñooy sa bàyyi ci diine, waroo séentu ab noflaay. Looloo taxoon mag ñi teel a ñeme coono, teel a ñeme ab responsabilité, ndax xamoon nañ ni yëf yi loolu rek moo koy maye, mooy ak njëg luy jar, ba tax ñu teel a sóobu. Boo demee ci uqa dana la jox tegtal bu leer ci kaanu ibadan li taatin li rabbihim wa kaana lahum wa kaana jàlla lahum bil minnat. Mu ne ay jaami Yàlla lañu woon yu nangu ak njaam, ay jullit lañu woon yu rafetal seenu njullit, ay taalibe lañu woon yu gëm seen sëñ boobee ñu nekkaloon. Te loolu mooy mag ñi rek, ay jaami Yàlla lañu woon yu rafetal seenu njaam, taalibe yi Sëñ Tuubaa lañu woon yu ko gëm, ay jullit lañu woon yu rafetal seenu jullit. Lay firnde ja mooy fu ci waaye musa toll rek suñ borom toll na fa ak yow. Nga xam ne la leen Sëñ Tuubaa waxoon ni dee leen dëkk ci seen borom naa ko ananga, su ngeen ne ko ananga dañu leen maa ngi nii, ñu ni ko dang ñu koy firil, mu ni leen ananga ananga mooy da ngeen sax ci jaamu Yàlla. Ñu ni ko léegi num nuy waxee maa ngi nii, mu ni moo soxla su ngeen am mu fajal leen ko. Loola kenn ku nekk ci ñun teg na ci bëtam. Kër goo fi dem barke ba fa tabaarakallah, ba ña ko yor fi mu doon nii sax daanaka xamuñu fa barke ba jógee, waaye ña ko doon sonne moom ñoo ngi ci armeel yi tëdd. Ñooñu xamuñu woon barke ba ñuy soobu, Yàlla kese moo tax ñu soobu, waaye inna Allaha la yudiu ajral muhsinina. Loolu moo tax teraanga ji des ci seenu njaboot. Nga gis ni itam ni ci loolu joxoñ googu yi leen sëriñ bi joxoñ ci jaamu Yàlla ak mag ña xam gi ñu xam sun borom taxoon na ñoom itam dëggal gi ñu dëggal ci li ñu nekk, loolu doon lu wér ci ñoom. Sëñ Mat Lamin Gay Firdaws daf daan wax ni sant naa Yàlla ngir ñaar: sant naa Yàlla bi ma wuysee Sëñ Tuubaa, sant naa Yàlla itam bi Sëñ Tuubaa wootee sunna, ndax nee na bu sëñ bi woote woon la neen lu dul sunna duma ko wuy si, te nee na leer na ma itam ni képp ku ko wuy si da nga al ko. Nga gis loola fonk gi ñu fonk seen diine ak cofeel gi ñu am ñoom itam ci sunna, taxawaay bu dëgër biñ ci am tax na dara mënta tax ñu deng deng. Loolu itam da nga ci gis taxawaay yiñ ci am ci ñor gum leen ñoroon ñoom itam, ci soññante giñ ci doon soññante ci seen biir ngir taxawaay yooyu. Yii yëpp itam danga koy wax rek ngir nii jamono demee léegi, nga xam ni nit ñi doyal dil nañ jaamu Yàlla, doyadil ab liggéey, Te bëgg a sukkandiku ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi dana ko nangu? Déedéet. Ndax ñu bari fi mu doon nii boo leen di déglu dañ naan sëñ bi nee na sunu àjjana tegu ko ci sunu jaamu Yàlla, sëñ bi nee na sunu teraanga tegu ko ci sunu liggéey. Yooyu du wax ci sëriñ bi, ndax lu mu wax tallaahi laysa yanfau sax su xadaa xinda xululi ramsihi xayru huda, te xudaa moom mënoo ko am ci lu dul jaamu Yàlla. Te sëñ bi daa giñ foofu ni nit buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel amul dara lu ko fa mën a jariñ lu dul ak njub, te njub moom ci jaamu Yàlla képp nga ko amee. Mu doxaati faneen itam rajaa u jannatin bila taati bi sunnatil maaxi xururun yaati. Képp ku yaakaar àjjana te nanguwoo jaamu Yàlla, sa yaakaar dana tas. Ndax sëñ bi moo wax ne àjjana benn buur la am te ku jaamu doo ci dugg. Kon danga gis ni mag ñi fi ñu tegoon seen tànk foofa la, muy nangoo jaamu Yàlla bu wér. Te loolu sëriñ bi moo leen ko wax. Sëriñ bi moo leen wax ni leen ni ma ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam noonu laa bëgg ngeen ànd ni ak man. Ñu laaj ko ni ko noo ànd ak yonent bi, mu ni dama ko bëgg ba mu gënal ma ñëpp, ma ànd ak moom di jaamu Yàlla mi nu boole bind. Mag ñi foofu rek lañ tegoon seen tànk, mooy bëgg sëriñ bi ba mu gënal leen lépp, waaye nag mosuñoo sàggane jaamu Yàlla. Nga gis ni jaamu Yàlla goog yi noonu yi ñu ko nawee, noonu lañ ci daan soññante ci seen biir ngir bañ a nax ñi ñu àndal. Waxtu wu ci nekk dëgg rek lañ leen di wan. Am benn jamono boo xamante ne ni borom daru day julli, am ku topp ci gannaawam, mbooloo ñu topp ci gannaawam mu jamuj, am kenn ko sàbbal ci mbooloom. Bi mu sëlmalee mu laaj ku ko doon sàbbal, ñu daw res. Ka ko sàbbal ni ko man la. Ba mu paree ci julli ga ab ko ab assorti la ko may complète, waaye ni ko digal naa la nag bul toppati ci gannaaw ku dul juum. Digal naa la bul toppati ci gannaaw ku dul juum. Ni ko xam nga luy tax nga man ko mooy la muy def danga koy xam, mooy tax bu juumee nga xam ni juum nga, dafa juum. Te loolu mooy njàngalem Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi daa waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jaamu ji Yàlla sa borom, teg ke nag ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jaamoo. Kon sëriñ bi wàcc na, noonu noo ci des, aw lay amatul. Te damay wax ni buñ doon laaj ab exemple ci murit, dama naan Cerno Birahim lay indi, ndax moom ci loxoy sëriñ bi la ganee àdduna te génn ko benn yoon. Kon ni ab sëriñ bi bëgg ab murit mel ni noonu la Cerno Birahim mel. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci nit bañ a sàggane diineem ba pare bëgg a laytoo sëriñ bi. Mag ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak moom seen xel mosu koo xalaat. Nga gis ni itam ni sëriñ bi bi muy ànd ak ñoom te suñ borom defal booba tab jéegut, waxtu wu ci nekk mi ngi ci seen biir, moo leen di jiite julli. Buñ jullee timis ba pare mooy jiite sikkar si. Sikkar amoon na ci yoonu murit boo xam ne sëñ bee koy jiite ba julli gee jot mu ànd ak ñoom julli ci gee, kenn ku ci nekk nekk say naafila. Mag ñi xamuñu woon yàq temps, liñ daan am ci temps daanañ ko séddale séddalin woo xamante ne ni waxtu wu ci ne am na lu ñu war a def, du neen mukk. Ndax temps dafa bokk ci li gën a seer ci dundu doomu aadama, te nun moom lañ gën a sàggane, dañ koy wàcc ci lu dara. Ndax boroom xam-xam yépp dañoo d'accord ni nit bu dundee 60 at yoo xam ne bis bi set da nga nelaw 7 heures de temps, suñ ko calculer 20 ans yi da nga ko nelaw. Soo dundee 60 at, bis bi set nga nelaw juróom-ñaari waxtu, suñ ko calculer ci sa dund 20 at yi da nga ko nelaw. Nga dese 40 ans, 18 ans yi lislaam togg la ci jëf, ñaata la ngay dese? 22 ans. Tànk-tànki àdduna ak soxla yeeg yépp ci la jàbbaso, te la ca sell la suñ borom di nangu, te loolee la suñ borom di nangu moo lay yor ci dund gi nga xam ne amut ab amut fu mu yem. Foofu moo taxoon sëriñ bi mayu leen woon fenn fu ñàkk seenu nàkk, benn espace boo xamante ne ni dana vide ci seenu dund amul. Ndax da leen daan wax ni na ngeen wàcc ci lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd.
Moo tax amuñu woon jot. Te moom nag mu man leen ci fopp nag, man leen ci fopp. Moo tax mag ñi doon bàyyi xel lim leen di wax ak lim leen di defloo. Te koo mën a doon itam li muy def lu soo ci newut danga ko xam ci kanamam, danga ko xam ci seeni jëflante. Sëñ Mat Lamin Jóob ñëpp xam nañ ko, wala dégg nañu turam, xam nañu diggam ak sëñ bi. Saa yu sëñ bi daan julli ñaare mooy liqaam li ci ëpp ci bi mu fi nekk ak sëñ bi, bu sëñ bi taxawal moom mooy liqaam, sëñ bi taxawal. Am ci ay fan yoo xamante ni yaram daa xaw a libbat ba ñëwul ci jàkka ji. Sëñ bi julli see suba déggul mu liqaam, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee ñëwul. Ba ca suba sa ba sëñ bi sëlmalee, lam jëkk a laaj mooy ànd Mouhamadou Lamine, ndax ku manqué jàkka ji xam na ko. Ñu ne ko sëñ Mat Lamine yaram waa xaw a libbat moo tax ñëwul. Ba sëñ bi génne ci jàkka ji, kër sëñ Mat Lamine la jawali. Bam ne saraax ca biir kër ga, doo ngay daw caw daj sëñ Mat Lamine ni ko gaawal, ku baax ku baax ngi ñëw. Mu gàttandu ko jox ko ñaari loxo. Sëñ bi ni ko Mat Lamine bett nga ma, Mouhamadou Lamine bett nga ma, ba muy ñett yoon ni ko Mouhamadou Lamine defoon naa ni wopp juy tey ñëw jàkka sukkuraat rek lay doon. Nga xool noonu leen farloo ci tabax jàkk, waaye niñ tëlee dundal jàkk. Jàkka yi rafet na lool fa tabaarakallah, waaye joo ci dem daanaka sàppe su jëkk saay fees sa ca topp daanaka. Léeg-léeg nga dem ci jàkk joo xam ne sax imam ba ak bilaal ba dong nga fay fekk. Ndax loolu la sëñ bi bëggoon ci tabax jàkk yi? Ndax loola mooy doxinu mag ñi? Déedéet. Boo demee ci ba tey ci biir xasida gi dana la ci wax ni kaanu isal laylu alqa sitra sahalakit xaamu siraan li ihyaa iddu jinnaat. Saa yu lëndëm gi commencé di wàcc, mag ñi jëkkante nañ der ya, du ñu jëkkante lal ya, der ya la ñuy jëkkante ngir dundal guddi yi, ndax loolu la leen sëriñ bi jàngal. Ba tax na yaa ngi dégg seeblaat ni nelaw guddi gannaawam lañ ko xam, waaye diirëb lim fi nekk kenn xamut maa ngi tëri, ndax waxtu wu ci ne mi ngi woote di santaane, waxtu wu ci ne mi ngi def lu dara, te kenn ku ci nekk yaa ngi ni siiw la muy def lu nga bokk ci. Loolu taxoon na noonu. Te moom ci boppam itam noonu la dëkke woon, daf daan wax ni nelaw duma ko xaar fenn, néew ma duma ko def de, waaye duma ko nekk fenn. Daana dem ba nelaw yi ëpp ko doole, nga xam ne day dox ba mu yàgg mu daanu, waaye bu ko defee mag ñi dañ naan bu ko kenn laal, ay nelaw rek ko jàpp. Bu ko defee bu ne bu nelawee bu ne gay yi tuuti daal di bërët tudd Yàlla, muslu ci seytaane, delluwaat ci lam ne woon. Léeg-léeg muy wax ak yow ba mu yàgg mu ni tekk, nga xam ni kii ay nelaw ko yëpp. Bu ko defee yow mag ñi du ñemee noyyi sax, ndax yërëm guñ ko yërëm ci coono yi ak li muy tegoo ci boppam, nga xam ne dañ nga naan tekk ngir may ko tuuti mu jot boppam, waaye du amoon lenn mu tudd Yàlla daal di delluwaat ci lam ne woon. Moo tax sëñ bay jaxat naa ko wàññi nelaw yi, waxuñu sax nga faf ko ba, Yàlla ko bind ci yow te faaw ngay nelaw. Nelaw nature la ci doomu aadama, waaye mët da baril nag, ndax fa muy jóge du fa jeex te fa mu jëm amu fa njëriñ. Loolu la mag ñi xamoon, moo taxoon ñu daan ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ni kon da nga dégg foofu ni ak taalibe kon mooy lislaam ju wér cëng. Lislaam ju wér itam mooy ak taalibe. Daa bari ay tur yuñ koy wooye, da cee bari nag ñoo xam ne dañoo jàpp ni lislaam daa nekk ne ak taalibe nekk na le, te lislaam mooy ak taalibe. Te am benn bis sëñ Ahmadu Saxiir Mbay am benn taalibeem bu mu yónni ni ko kaay ma yónni la ci Mouhamadul Moustapha taawub sëñ Tuubaa, waaye boo demee da nga ko fekk tëju, waaye su ubbee lu mu njëkk a wax indil ma loola doon li si xaar. Kooku nee na bi muy ñëw daa fekk sëñ Moodu tëju, daa fekk takkusaan di jot. Ku ñuy wax sëñ Ablaye Lo moo noddu tàkkusaan. Bi mu noddee ba pare ku ñuy wax sëñ Mañaaw si la ni ko Ablaye, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko taalibe gu wér ak lislaam ju wér lu ci gën. Sëñ Ablaye Lo nee na ma koy bëgg a tontu far ma dégg bunt bi di yëngu, ma xam ne sëñ Modou ngi génn, ma ni ko duma la tontu, sëñ bee lay tontu. Mais bi sëñ Modou génnee ab sëñ Ablaye Lo ni ko waxaat la li nga waxoon, mu ni ko dama ne lislaam ju wér ak taalibe gu wér lu ci am. Mais sëñ Moussa ni ko lislaam ju wér mënoo, taalibe gu wér mënoo ko am te amoo lislaam ju wér, lislaam ju wér mënee su ko am te amoo taalibe gu wér. Kon loolu la muy tekki rek mooy lislaam mooy ak taalibe, te loolu la sëñ Tuubaa jàngale. Ñu gis ni kon doxin wi ci magam ñooñi doon dox ci loolu yi mu leen doon jàngal, nga xam ne wàññi loo leen seeni nelaw, Wàññi loo leen seenug lekk, wàññi loo leen seeni wax, ba pare yokk loo leen seen jaamu Yàlla. Loolu moo taxoon seenu xol yànji, seeni cër yaru. Ndax sëñ bi dafa gisoon ni bakkan moom mbaam la. Nee na mbaam nag boo bëggee mu jaaru yoon da ngay wàññi xont ba ba pare diisal cëf ka la. Nee na bakkan loolu rek ko mën a yar. Moo tax bakkanu doomu aadama koor képp moo ko mën a yor, xiif rek leneen mënu ko yar. Te boo ci bëggee lu leer mooy seetlul koor. Daanaka gaa yi moom seen jalt jalt mooy bu tisbaar jotu ko, waaye bu tisbaar xasee jot moom loo ci xaritoo xaritoo nit te bari coow, boo ko jubee dañuy nelaw nelawlu ndax bëgg nga jàll. Boo jàllee mu ne sa waay dafa bari wax te man dama woor fi mu doon. Nga gis ni kon bakkan loola rek moo ko mën, loola tax sëñ bi sooboo leen ci. Soo demee ci dundinu magam ñooñ yi da nga ci gis sëñ Daaru Xasan Njaay doon mbër moo xamante ni nii man ko ci jaamu Yàlla yombul, te sëriñ bi wax na ko. Sëriñ bi nee na la góor di jiitoo Daaru Asan topp ci moom lu Yàlla dogal la, waaye du gën koo farlu ci jaamu Yàlla. Te 100 rakka la daan naafila. Naafila la wax de, waxuma farata de, naafila. Kon bàyyi farata taxut woon ñuy wax. 100 rakka la daan naafila ginnaaw bu defee ay farataam ba pare, te du tee bu xëyee dem ca daara ja. Kon da nga gis ni njàngalem Sëñ Tuubaa ni mu leere. Su doon moom dong da nga naan kooku ak jagle la ci am, moom rekk la. Waaye sëñ Mor Jaara ci boppam 100 rakka la daan naafila. Te li wala fi wax rek, waaw moom ci koŋ la yem. Mook sëñ bi ñoo bokk soxna Jaara, ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali. Kon bu dee bokk la wala benn cër boo mën a woote ci sëñ bi ba tax nga bëgg a sàggane jaamu Yàlla, sëñ Mor ëppale la ko te boole woon kook jaamu Yàlla. Loolu mooy yarub sëñ bi, loolu mooy ak defaram. Nga gis sax bi mu gëjee gisanteeg sëñ Daaru Asan, nga xam ne sëñ Daaru daa nekk njàmbur léegi, moom mu nekk Mbàkke, te mu doonoon wëllëreem bañ jaxasoo ba bind ko leetar di ko jàmbat gëj a gise gi. Sëñ Daaru Asan daa soqi ci bijaaw bi ak kawar, taxañ ko ci këyit, yóbbante ko sëñ Mor ni ko boo demee ne ko daal gan ngoog gi ba mu nuyoog léegi moo ma xañ jàmm. Nga xam ne loolu moo waral seenu ñàkk gise. Nga gis kon taxawaay bi mag ñi amoon ci ni lu seeni at di gën di dolliku, seenu xel ci seen borom di gën a yokk. Lu tax mooy seenu gëm Yàlla toll noonu. Mag ñi dañoo demoon ba xam ni lu dul Yàlla nekku fi, moo tax ñu jàpp ko. Waaye dañ ko ragaloon lool nag. Li tax ñu ragal ko mooy dañoo xam ne Yàlla dara sëfu ko, dara. Loo defee du la ko teg rek da ngeen a yàggul, waaye bu ngeen yàggee tuuti nga xam ne dara sëfu ko. Looloo taxoon mag ñi ragal ko, doon ko bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni kon ci mag ñi ba léegi boo demee sëñ Daam Abdourahmane ñaari rakka la daan naafila, waaye kaamilu Alxuraan bi la koy séddale, rakka bu ci ne 30 isib la. Te 1891 la ko tàmbali ba 1943, amul genn guddi goo xam ne ñëw na mu ni tey damaa soj wala tey sama damaa nagam wala nangam ak nangam, musta amul lay, musta jënd. Te nga xool ko moom fi mu féete woon sëriñ bi ak taxawaay yi mu taxaw ci yoon wi. Nga xool mag ñooñu foofu fii ñu newoon ak fii jamono toll léegi, nga xam ne nit ñi ñeme nañ lu ne te bëgg ko gàcc sëñ bi. Ndax sëriñ bi dana ko nangu? Sëriñ bi moom na may gi moom xel mënu koo xalaat, moom ëpp na fi ñu koy xiyaas, suñ xel mënu ko, waaye liñ koy teg ndax dana ko nangu, ndax dana ko nangu. Loolu mooy problème bi. Waaye mag ñi moom fi mu leen jaarale tabaarakallah. Te damay wax ni expérience bi ma gën a marqué ci dundu mag ñi mooy keroog bi sëñ bi financé fii ñu di ko siyaar. Bis bu gën a rëy boobu ci yoonu murit amul. Te mag ñi bañ nekkee ca liggéey ba ba fajar jot dañ ko fa teg dem julli ji fajar, def seeni lawraat, ñëw àggale lañ doon def. Booba lañ xam ni testament bi moom examen bu ñu doon examen ñoom réussir nañ à 100%. Ndax bis bu gën a rëy boobu amul. Te jaxasoowuñ, déng déngiwuñ, xam nañu Yàlla rek a fi nekk, moo fi dul jóg. Te keroog lu ne mënoon naa xew, te bu dara xewoon it histoire da koy nettali rek. Waaye nga gis ni Fi ñu teg Yàlla ak li leen sëñ bi doon jàngal, biñ ko noppee gis daa mel ni keroog la bind wi gën a ñor ci ñoom, keroog la gën a far. Te loolu la sëñ Moussa ko doon wax ni la waa jële Moussa bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yalwaani, ngala Moussa bul fàtte Seex Bàmba ci duniya, su la fàddoo nag saxal ci lam santaane, na ko sab xol ni jàkk ndeem raw na say bët, mi ngi lay gis te bawul ak seytaane. Sëñ Tuubaa bëti xol a koy gis. Ñu jàpp ni buñ ko bàyyi woon xel dana am naneen dundin wu ñu dunde suñu diggante ak moom wu bokkut ak dundin wii nga xamante ni nii moom lañ bëgg a dund, nga xam ni ci suñ bakkan rek lañ ko bëgg a teg, ba pare nag di ko wutal ay lay te lay yi benn wéru ci. Loolu mat naa bàyyi xel. Sëñ Bay Jaxate daa benn bis benn taalibeem di ko bës, fekk sëñ Bay Jaxate dafa taab ci gannaaw. Taalibe bi def bu tegee loxo bi ci taab gi bu bësee ni sëñ Bay def mu defee ni foofu la coono bi ne, mu delloo siwaat fa loxo bi, te sëñ Bay ruus na ko wax ni ko yaa ngi may gaañ. Waa ji di bës rek ba taab gi fàcc, léegi taalibe bi daw, sëñ Bay ni nañ ko ko wëral indil ko ko. Sëñ Bay bi mu jógee toog ranqooñ dafa sotti ko, ñu wëri waa ji ba indi ko. Sëñ Bay ni ko taab gi nii mu def taxut sama ranqooñ yi di génn, ndax xam naa ni lu baax dong nga ci jub, wóor na ma ni boo xamoon ni luy metti la doo fi teg sa loxo, waaye dama tiit. Sëñ Bay ni ko li ma tax a tiit mooy mbaa du suñ digg ak sëñ Tuubaa nii la mel. Ni ko loolu moo tax may jooy, mbaa du suñ digg ak sëñ Tuubaa nii la mel, mooy di sonn ca dara di ca kër kër yi te dara safu ko ci. Moo tax fi ñuy teg suñ tànk ñu war koo xam, képp ku juyoo ak sariya sëñ Tuubaa génn na ci yow. Loolu moom boo ko yëgee ak boo ko yëgut ak loo mën a wooteeg noonu, sëñ bi moom pare na ci. Ndax sëñ bi moom fi mu teg sunna ak fi mu teg sariya deesu ko woyofal mukk di lim mu lay limaale ci ak njabootam, loolu mënta am. Te nit ñi dañ leen a nëbb lu bari ci njaareem. Am na koo xamante ni sëñ bee ko wool boppam ba mu wuyu ko, mu ñëw, sëñ bi ni ko caay-caay gi nga nekk ci sama kër gi yëg naa ko, waaye boo ko tuubut ba dee kenn mën laa tee dem sawar. Loolu bu ñuy nettali dañ koy dagg wàcc. Te yooyu rek lañu waroon wax sëñ bi. Sëñ bi doonu doon ku neex dara, doonu doon koo xamante ni dangay nekk ci sa bakkan mu bàyyi la ci. Xanaa bi mu ñàkkee jot nga xam ni tëju na, jamono ko tëj, mënatul a génn, ndax bu génnee nit ñi di kër kër di daanu ci kawam, loolu bari di xew te adduwu ci. Waaye ñam gisoon moom doon jëflante ak ñoom, waxoon na leen lu leer loo xamante ne ni ba ñuy dem biir bàmmeel duñ ko fàtte. Loolu nag am njàngale la mu leer moo xamante ne ni mat naa bàyyi xel. Nga xam ne njàngale moom yi fi mu doon nii, ñi nga xamante ni ñoo ci yaraat seenu njaboot, da ngay gis ni rupture amu ca. Ndax même jamono jii rek mën nga cee am ay exemple yu bare bari yoo xam ne mën nga leen a taf ca mag ña, ndax dund ga mag ña doon dund loola rek la ñuy dund, loola rek leen saf, ndax dañ leen caa yar ba seeni cër làggi ca ba xamatuñ la ne lu dul moom. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Mbàkke Madina rek nga xam ni ñu bari fekk nañ ko fi, am bis boo xam ne daa xaw a jagadi, sëñ Ahmad Tindo di ñëw seet si ko, fekk mu jagadi, mu dem wuti ab docteur, ñëw docteur bi consulté ko ba bindal ko ordonnance. Sëñ Axma taxawu ko ba mu naan ci ordonnance bi, sëñ Axma bàyyi ko fa dem këram. Ca suba sa sëñ Axma ñëw di ko seet si, laaj ko noo fanaane, mu ni ko alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax démb bi nga demee bi añ bi ñëwee mus naa ci, te reer bi yàkkamti naa ko te nelaw naa. Waaye sëñ Axma daa fekk sëñ Mbàkke takk ordonnance bi teg ko ci tànku lal bi. Sëñ Axma ni ko kon ordonnance bi li ci des, mu ni ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko mag lépp luy yokk ay nelawam di yokk ak bëgg lekkam saytaane la. Mag lépp luy yokk ay nelawam di yokk ak bëgg lekkam saytaane la. Loolu mooy njàngalem Sëñ Tuubaa. Te loolu Sëñ Tuubaa waxoon na ko mag ñi ci njariñ, waxoon na leen ni sëñ Muusaa ak sëñ Fallu waxoon na leen ko ni leen as gor war naa rusa sukk ci ndab di lekk digg loxo ba di taq. Léegi xoolal jataay yi ngay fekke, Doon na wax sëñ Bay Saar ñoom itam ni leen na ngeen wàññi leen tib yi, mbooloo topp la koll bu rëy, koll bu rëy, nee na ko dëgg lalu ko, ngeen wàññi tib yi, wàññi leen tib yi, mbooloo topp la, nee na sab koll ni dàdd. Sëñ bi nee na loolu du dëgg, nee na ñaari mag ñuy naxante rekk la. Ba sëñ Bay Saar futti garam bu ba ni ko Mbàkke man maa ngi nii de, man de bokkuma ci, maa ngi nii ni ñedd. Moo da doon nit su tuuti, sëñ bi tumi ko Mbay Saar boo nee ñedd man ñeddaloo ma, Babacar Sarr ku ni ñedd sa bopp nga ñeddal.
La ilaha illallah.
Nga xam ne toujours mi ngi leen di wan ni leen ni lii ngeen di def seen bopp ngeen koy defal, ndax sëñ bi da leen a teeloon a xamal ni leen ni kenn ku nekk ci yéen bi muy ñëw àdduna yow képp yaa ñëw, sooy dellu yow dong yaay dellu, te soo demee yow képp la suñu borom di laaj. Kon looy def war nga koo xam. Looloo taxoon mag ñi doon dundee ni nga xamante ni noonu lañ doon dundee. Nga gis ni itam ni jaayoon nañ seeni waxtu jënde ko tudd Yàlla, baaxoon fudulan bi sikrillaahi xaaliqi. Nga xam ni fuñ nar a nekk di toog di waxi larax, ñu nekk fa di tudd Yàlla wala waxtaane sëriñ bi. Moo tax mag ñi mu yar te nga miin leen, soo toogee seenub jataay buñ nekkut di jàng Alxuraan waxtaane wuñ baaxu Sëñ Tuubaa gi, man nga faa toog ba jóg doo dégg seen kàddu. Ndax sëriñ bi bi muy am jot ci Tuubaa ju jëkk ji wax nañu léeg-léeg daana toog ba timis mu woo leen, kenn ku ci nekk mu woo la ni la bi jant fenke ak léegi ñaata baat nga fi wax yu dul farata. Nga ni ko wax naa fi nangam, wax fi nangam, mu dagg ab salaatu ala nabi jox la wala turu Yàlla ni la wér da ko nangami yoon, kafaara ko li nga doon wax. Kon kooku bëggul woon wax ju bari. Léegi ngay toog ci grand place di wax ba añ jot nga dem añi, boo añee ba ñëw sulliwaat waxtaan wa, gaa yi lu ma leen waxoon newoon naa leen nangam ak nangam, te li ngay wax dara amu ci njëriñ. Moo tax sëriñ bi daa leen wax ni leen ni na ngeen moytu jikkoy ñeenti picc yi baaxul, muy piccum jàmba jóob akum tan ak ganaaru séq ak des na beneen piccum ak guutut. Guutut la leen waxoon ni leen jikkoom akum jàmba jóob akum tan ak ganaaru séq, nañ leen na ngeen moytu jikkoom baaxul. Ni leen guutut coow li bari na waaye njariñal kenn nekku ci, njariñam rek. Te loolu daa bari ci jamono fi mu doon nii, léeg-léeg gaa yi wax la wax ba nga tooy xëpp, te liñ lay wax lépp yow dara du ci sa njariñ, dañuy yàq sa temps rek.
Guutut mooy lan?
Guutut am picc la moo xamante ni ci àll bi lay ne, waaye da ngay dégg muy soow rek, du selaw. Mu ni leen ab piccum jàmba jóob ne jàmba jóob day solu ba jekk te demut fenn, ndax amul benn programme, day solu ba rafet rek waaye amul programme. Gaa yi da cee bari ñoo xamee fi mu ne nii man nañoo solu ba jekk rek, saa tey noo ma gisee sama toilette waaye jëmul fenn. Boo ko laajee fi mu ne nii foo jëm daal day génn rek, bu génnee daal comme njëkk a taseel yaa ko moom. Léeg-léeg sax mu yàq sa programme, ndax day dikk fekk nga solo ba ñu ma saa tey yow laa seet si woon, maa man nga faa yendoog moom ba ngoon du la wax farata, te yàqal na la fi nga bëggoon a dem ndax mënatoo ko fee baax. Mooy leen am tan mooy daa bëgg dunde ndawal te nanguut a liggéey, moo tax lu xaraam rek lay lekk. As gor bu nanguut a liggéey Sëñ Tuubaa ne faaw mu sàcc mbaa mu fen.
La ilaha.
Moo tax ganaarug séq mooy bu xasee génn nguna la, bu taseeg jeeg ba amatul faneen soxla. Maanaam bari na góor ñoo xam ne seen faiblesse bépp mooy jigéen, fu ñu ko gisee rek seen tànk damm na. Ganaarug séq yi noonu la, fi ñu doon fu mu gisee jeeg ba damm na laaf ma, loolu sëñ bi def leen ko daan tere. Nga gis ni loolu taxoon na mag ñi doon bàyyi xel bu baax a baax a baax seen dundin woowu. Am na ci kilifa goo xamante ni nii daa am lu ko sëñ bi doon defloo, xelam dem ci soxnaam su ko sëñ bi su mu yoroon, waaye daa fase soxna sa. Te Yàlla xam na ni soxna borom taar la yoo xamee ni jamonoom ñi ko jamono teg moom ràññi woon nañ ko lool ci taar bu ko suñu borom joxoon. Sëñ bi dafa fase soxna sa ni sëñ Tuubaa daf ko wër te liggéeyloo dara, xelam di dem ci leneen lu dul li ko sëñ bi defloo. Loola woote na ak léegi daanaka fi mu doon nii nii jamono di doxee, nga xamante ni fa tabaarakallaa daanaka mëneesu cee wax lu bari. Nga gis ni itam ni ci seen jataay yooyu yi nga xamante ni moom lañ daan toog ak sëriñ bi, Muy jataay yoo xamante ne ni waxtu wu ci nekk jataay njariñ lay doon ci ñoom, ndax xam gi ñu xam sëriñ bi, fees gi mu fees ak niin gi mu niin ak suñu borom. Ñoom waxtu wu ci nekk dañuy bëgg di taqoo ak moom, ndax loolu ak dolliku la leen di jural. Sëñ Mat Jaw Faxa daan def bu ñëw ci sëñ Tuubaa saafun lay indaale, bu ñëwee sol ko ci bakkan yi, daal di tisli, bu tislee ni alhamdulillah, sëñ Tuubaa ni ko yarhamukallah, mu daal di fëx, daal ni koo xam ne lu mu wax Yàlla def ko. Loolu rek la ci jubloon, yarhamukallah jooju ko sëñ Tuubaa di delloo. Moo tax buy ñëw ci jataay bi saafun lay indaale, bu dikkee toog rek jël saafun si yàpp si bakkan yi, bu tislee daal ni alhamdulillahi rabbil alamin, sëñ bi ni ko yarhamukallah. Xam na ni yarhamukallah jooju ko sëñ bi wax du neen. Loolu mooy dégg gi ñu déggoon sëñ bi ak cofeel gi ñu amoon ci moom. Sëñ Bay Saar daf daan tëgg, waaye teewul mag ñi doon ko kalaameeg sëñ bi ne ko Babacar, fekk daa jóge këram sax di tëgg wut si kër sëñ bi, mag ñi laaj, mag ñi naan kooku de Babacar Sarr, di ko reeteet ndax bëgg sëñ bi àddu ji. Sëñ bi ne leen mag bu dañee réer da ngeen koy laaj la muy def fan la ko teg. Ba Babacar ak Sarr ak see, sëñ bi ni ko laaj waaw Babacar yaa doon yëngu? Mu ni ko waaw. Mu ni ko ana loo jublu ci yëngu bi? Mu ni ko xanaa dangaa xare ba daan te bàkku woo, loolu sab xol mënta muñ, moo tax mu far sama ndënd yi di la bàkkul. Sëñ bi ni ko Babacar Sarr, mu ni ko sama jumaa ji ci Tuubaa bu àggee mooy saw bàkk, waaye ku ñëw jumaa ji xam ne sëñ Tuubaa am na ndam ci lislaam. Nga gis ni kon mag ñi aw déggin lañ amoon ci sëñ bi woo xamante ni nii niñ ko déggee bokkut ak nii nga xamante ni nii moom la ko jamono bëgg a jàpp. Doon ko bàyyi xel bu baax a baax. Ak gis ni itam diggam ak Cheikh Ibra Fall, nga xam ne manees naa jàng ci moom lu bare bare, ndax damay wax ni mag ñi waroon sëñ bi ay tefas lañ. Tefas yépp nag ci géej gi la jëm. Tefas nag gi mën naa nangu loo xam ne tefas ge du ko nangu. Tefasuk Cheikh Ibra Fall lim nangu, tefasuk sëñ Mbàkke Buso nanguwu ko. Tefasuk sëñ Mbàkke Buso ak tefasuk sëñ Bay Saar bokkut, waaye goo ci xuus ci géej gi nga jëm. Loolu aw déggin la woo xamante ni faw ñu am ko aw déggin ci sëñ bi. Cheikh Ibra boobu sëñ bi day attaaya nii rek, yëkkati kaas jox ko ni ko Muhammadu Rasulullaah la ko jox. Cheikh Ibra ni ko jox ko Paate Amar mbokkum naaram mii, man loo amut soxlawuma ko. Loolu ak déggam ak fi mu jàppe sëñ bi ak ni mu ko teg foofu, moom sëñ bi rek la gis, gisul la. Nga gis ni itam ni li lay xamal ni loolu dëgg la ci moom mooy am na beneen boo xam ne sëñ bi day attaay yëkkati jox ko, mu yor ñaari loxoom, sëñ bi delloo si loxoom. Sëñ bi moom li muy jëflante musta nangu ab càmmuñ bokk ci. Sëñ bi xëccaat kaas bi, Cheikh Ibra bank loxoom, tàllalaat benn bi sëñ bi jox. Bi mu génnee mu ne ah yaaram tey jaaxle naa de, gis nga sëñ Bàmba li mu def? Mu ni ko ah lu mu def? Mu ni ko ah, mu ni jëyi kaas bi ma ni nii sama ñaari loxo mu delloo ko. Mu ni ko ah Fall, ñaari loxo yi daam bu ci sëñ bi taamuwut. Mu ni ko ban la ci taamuwut? Sëñ yaaram ni ko yépp la taamu, ndax nee na bu ma ni ko woon bii la mu dagg ba ca des, bu ma ni ko woon bii la sëñ bi taamu rek mu dagg ba ca des. Nga xam ni kii kon li muy def dëgg la ci moom, doonut lu mu dirigé, du lu mu dirigé, noonu lay dundee. Loolu ci boppam moom mat a bàyyi xel ci mag ñi fi ñu newoon ci njàngalem sëñ bi. Nga xam ne loola daa sar ba ci doom yi ak njaboot gi niñ doon dunde muy njàngalem sëñ bi rek, ci loolu lañ doon dund. Nga xam ne laneen loo fi gisaat mu wuute ak loola, lu gaa yi fent la dugal ci, waaye bokkut ci yoon wi. Waaye fal diine moom bokkut ci yoon wi, waaye fal sunna bokkut ci yoon wi, bokkut ci njàngalem sëñ bi. Ay doomam dunduñu ko, mag ñi mu yoroon itam dunduñu ko. Ñooñu nag luñ boolewul woon ci yoon wi, boo ko ci bëggee boole nar ngaa indi jafe-jafe, ndax bokku ci. Mag ñi loolu lañ daan bàyyi xel bu baax a baax. Ba ci ñi fi mujj rek, nga xam ne dëddu àdduna gi ak ñàkk gi am soxla ci àdduna, nga xam ne dañ koo woyefal teg ko ci seen bitim loxo, faale wuñ ko. Yooyu yépp dafa bokk ci njàngalem sëñ bi yoo xamante ne nii loolu ci la doon yar njaboot. Nga xam ne mag ñi musuñoo soxla dara, Yàlla rek lañ soxla woon, musuñu fee nekk di jéem a dajale dara, suñ borom rek lañ dawoon jëm. Seeblaat rek julli na fii kor yi ci jàkk ji ci penkub jumaa ji, jóge fi ñu jëm si këram, ànd ak Seex Njool mu sëñ Moussa Basiru ci biir oto bi. Noonu ko gone yi dar ak mbooloo mi, ñu naan maam Yàlla na nga fi yàgg, maam Yàlla na nga fi yàgg, ba mbooloo mi dar ko, Seex Njool daal koy tàpp tàppal ni ko maam affaire bi niru na nguur de, affaire bi niru na nguur.
Sëñ Abdou Lahad ni ko ah Seex, loolu rek moo ci sa xalaat? Mu ni ko waaw. Mu ni ko accam, fi mu toll de soriwuma, maa ngi niroog néew bu ñu teg ci jàg jëme ko ci armeel ya. Nga xool ñaari gis-gis yooyu ni mu wuutee. Loolu la ko wax, ni ko accam, loolu rek moo ci sa xalaat Seex? Mu ni ko waaw. Mu ni ko man de soriwuma ak néew bu ñu teg ci jàg fi mu doon jëme ko ci armeel yi. Nga xam ni kii fi ñu koy kupp néew fi, liñ jàpp ne lu neex la dara safu ko ci dara. Te loolu mooy njàngalem sëñ bi. Boole ko yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp aw yiw, boole ko duñ xeeb dara ci lu baax. Foo leen gis ci seen kër kër lépp lu baax rek la ñuy wut, moom lañ bëgg. Sëñ Fallou daa am néeg bu mu doon liggéeyloo fii, sëñ Abdou Fa Jang Ball Fale. Sëñ Abdou Jang ni ko léegi nañ ko tabax. Sëñ Fallou ni ko déedéet, nañ ko def baraagub dénk. Mu ni ko ah waaye baraagub dénk kay xanaa tabaxu ko gën, nañ ko tabax. Mu ni ko déedéet, buñ ko defee baraagub dénk max ga jël ci wàllam. Mu ko su ca max ga jëlee wàllam léegi ni baraag ba buñ ko dajjee jigéen for ko togg ci ñam wa njaa Yàlla ba ca yam yiw wa ca laa soxla. Nga xool fi seenu déggin toll ci wut lu baax ak noonu niñ ko gaaw a doyale, nu nga xam ne daanaka lépp dañ cee suur rek. Fi mu ne nii boo wootee ngir sëñ bi dañuy comp jox la, boo wootee liggéey ñu ni gaa yi fasaale ma, boo waxee nii ñun la àjjana moom sëñ Tuubaa liggéey na ko ba pare. Fan lañ jëm? Est-ce que mag ñi noonu lañ doon dunde? Déedéet, dundewuñu woon noonu. Te sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moom lañ fekk si moo nu gën a bëgg aw yiw foofu. Sëñ Matar Penda Dieng daf koy nettali ni daa am benn bis ma dugg si ci biir kees gi, nee na fekk sëñ bi yor juróomi doomi tàndarma, nee jox ma ko. Nee ma ni ko Yàlla na nga am yoolub julli yi juróom. Nee na ndeke tàndarma ji ab saaku la, sëñ bi ni ma yàngal sa mbubb. Nee ma yàng sama mbubb, mu ni bàyyi kalamba bi sottil ma ci. Nee ma ni ko yoolub Ababacar ak Omar ak Ousmane ak Ali Yàlla na la ko suñu borom jox. Nee sëñ bi yokk ma saaku bi ni ma jëlal. Nga xool moom ci boppam ni mu xëre ci lu baax, ci ñoo xamante ni dañoo bàyyi seen lépp, fàtte seen lépp, dëgmal la ni ñu lu baax la ñuy wut si ci yow, ñaan ngañ lay ñaanal xëy bokk. Te du benn yoon boobu rek, am na beneen boo xam ne sëñ Matar Pen nee na dañuy sàkket, sëñ bi lewu say mburu jox leen. Nee ma ne ko jasaka law xayra. Mais bi muy dellu ci kër gi daa yàkkamte ba mel ni kuy daw di waaxu. Nee ba mu demee lewwaat waneen say wu ëpp yi mu joxoon dikk daat ma koy jox. Nee ma ni cellu di ko xool, nee mu xool ma, ma xool ko, mu ne waaw Matar Pen li tax li nga waxoon waxaatoo ko? Nee ma ne ko Mbàkke da ngay bañ ma sonn, damay bañ nga sonn, ndax bu ma ko waxaatoon loolu mu delluwaat. Nee mu ne ko Matar, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko du ma sonn du ma tay, jasaka law xayran képp lay wut, du ma ko doyal mukk. Loolu mooy yarub Sëñ Tuubaa. Fii la mag ñi doon teg seen tànk, boole ko waaye fal àdduna nga xam ne ci seen bitti loxo lañ ko teg, boole ko diplomatie bu mat sëkk boo xamante ni nii ñëpp mën nañoo defee ak moom. Ci yar bi mu leen yar ak jaxasoo gi ñuy jaxasoo ak doomu aadama yi tax na mën nañoo maîtriser ñëpp. Te loolu moo doon boole ko boole leen ba kenn koo ci gis moroomam moo ko gënal boppam. Kenn du ci nangu itam nga tudd nit fi kanamam mbaa nga tudde ko lu ñaaw. Bàyyi si njaay gedd mi rek da daan def fi mu doon ni boo dikkee commencé waxtaan tudd fa ku fa néewul, mun la taxawal ma may la ci waar, nga ni cell mun la sàllaaw kooku de buy naaw may naaw, maag mooma bokk lépp, léegi continuer deetoo jàll. Te loolu bu ci ñëpp maasé woon rek léegi wax lu bon jeex. Mais léegi da ngay toog ci kilifa di yàq moroomam kilifaam, mu lay ko seen ne la ah noonu la demee, am de loolu yëguma ko woon, ah wala nga jëm mun la sawaay tey lu xew, ah bokk gi nga bokk moom añ booy dem mu jox la dara, yow boo xëyaatee def information rek ngay wut, boo ko amul da nga fent indil ko, ndax boo ko deful daanaka sa dara du dox. Loolu bokk na ci li yàqu jamono, te mag ñi dañ ko ragaloon. Daa am ko mos a ñëw ci sëñ Moussa dafa yàq derab mel mbokk, daal ni ko diw daal moom da ngaa war a génn ci moom, ndax moom lu ñaaw dong lay wax ci yow, lu bon dong lay wax ci yow, toujours ci jaw la la dëkk. Sëñ Moussa ni ko ku jëw ñu bala, mu ne ko ah waaw nit kuy jëw, mu ne ko kon dama laa war a ba ndax yaa ngi koy jëw.
La ilaha
Ku war a jëw nga xam ne duñ nangu kenn ku yàq dara. Ba ci bi mu jëlee kàddoom di ko jox Sëñ Basiiru, nga xam ne fu mu toog ci mbooloo Sëñ Basiiru wax, am na ku ñëw ni ko Basiiru mi xelam mu rëy mi ak ni mu bareb xam-xam nga di ko jiital, bu yàggee moom dong la ñuy xam. Sëñ Moussa ni ko Basiiru sama rakk, te su juumee mën naa koo jubbanti, man nag su ma juumee man ngeen maa rus mbaa ngeen ragal ma. Nga xam ne ba ñu ko corrigé, njuumte lay invité. Loolu mooy yarub Sëñ Tuubaa. Ñooñu ñooy mag ñi. Mag ñi dañoo bari ba seenu doxin lépp xajut ci waxtu, lenn lu ci ne dañ cey cof rek, waaye ay bind la daal yoo xamante ne ni suñ ca jaaree danañ am fuñ teg suñ tànk foo xamante ne ni bu ëllëgee buñ taseeg sëñ bi doon am kersa. Ndax kat Sëñ Tuubaa nee na Képp koo xamante ni dees na la tudd di ma tudd, yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si, su yemee ci yow duma ko jaral agsi ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te la yowuñ ko mag yow. Nga xool nag fi mu toll ni melokaanu nit ñi ak seen i defin ak seen i defin, te ñëpp sëñ bi la ñuy tuddoo. Te wax naa ba tey ni sëñ bi moom gis ko fii ci àdduna moom yombul, te wóor na ma ne ëllëg yawmal xiyaam lay gën a jafe. Fii gis ko moom yombul. Junni murit mën nga leen a dajale doo ci gis ko mos a gént gis sëñ bi, te ëllëg yawmal xiyaam lay gën a jafe. Loolu nag mat naa wut solution bala noo dem. Lii àllaxira du àdduna, du àdduna de. Yëf yi niñ ko yombale demi wut noonu, te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Njàngaleem sëñ bi dafa leer, sëñ bi naxut kenn. Jàngale mu leer naññ la jàngale, moo xamante ni nii kenn ku ci nekk mën nga ci teg sa tànk. Ndax mag ñii ko jage woon moom mosuñu ko ñeme. Laaj naa genn góor goo xam ne dañ ma benn yoon laa mos a gis Sëñ Tuubaa, te booba Cheikh Sadio Mbaye laa àndal di ko siyaare ji. Te nee na biñ demee ci digg kees gi, nee na Cheikh Sadio Mbaye dañu eey taxaw leen, ñu taxaw, mun leen kii nu jëm ku ko xamut dañ la koy xamal, ku yor tam jàpp na ko yees luwaat, te lu waaye bëgg na ko fas bala noo dem. Mag ñi boo gisee Sëñ Tuubaa turam yu bari yi, waggar gi ñu ko waggar ak war ma ci dox seen diggante moo tax turam yi bari, ay seexu nag, sang ak yaaram ak daam ak yooyu yëpp mooy bañ a jaar ci turam yu mag yi rek, war ma ji ñu am seen diggante ak moom moo tax. Noonu nag sëñ bi daanaka fi mu doon ni fawukaay lañ ko def. Ñu bari sax fi mu doon ni jox nañ ko retraite, léegi dañuy tëgg yeneen Sëñ Tuubaa ci seen biiri kër. Moo tax may jàpp ni umpule ko ak bañ koo xam tax na lu bare bari di xew. Waaye képp koo xamante ne ni jàkkaarloo nga ak nit mun la yoway Sëñ Tuubaa te weddi woo ko, ne bàkkaar gënu ko rëy moom. Ndax xam nga ni doo moom, te ñi lay dégg xam nañ ni du yow, te ki koy wax it xam nga ni day nar. Ñetti nar yooyu yëpp nga boole ko léegi toogaale ko ba pare ni ab jullit nga, loolu sax njullit defe naa ni des na ko war a weddi ci leen duma moom. Te ndegam doomam yi ñoo daan weddi loola, aska mag ñeneen ñi ci des nga xamante ni gisuñu sëñ bi, dégguñu ko. Sëñ Balla bu sa toog na fii ci kër sëñ Fall, am koy wax sëñ Fall ni ko yow de yoway sëñ Tuubaa. Sëñ Balla ni ko dégguma dëgg de. Waaw, ca saa sa kay la ko wax, dégguma dëgg. Sëñ Fall ni waaw wax na dëgg de, mag la te yàgg na ci kër gi de, sëñ bi lay bañ ku ko tëkkale kenn. Te loolu mooy li war a am. Sëñ Balla ñëw na sëñ Moussa, sëñ Moussa laaj ko ni ko Balla ana nit ñi? Mu ni ko nit ñaa ngi ci bitti di la jay rek. Waaw. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw, ñu ngi ci bitti di la jay de. Mu ni ko mbaat dañ may tëkkaleeg sëñ bi. Sëñ Balla dar gémmiñam ni ko sëñ bi, yéen ñim jur ñëpp bu ñu leen boole woon ba ngeen doon benn dànk, ñu teg leen ci balance, teg sëñ bi ci balance, sëñ bi wat leen, du ci kenn ci yéen. Waaye la ko sëñ Moussa tegal, sëñ Moussa dañ ko man de bu ma wóoree ni yéesuma ci taalibe yi te nangul ma sama taalibe rek dana ma doy sëkk. Foofu yi la mag ñi ne woon. Léegi nag nit ay xoob xoob yi fa la ñaa ko yow sëñ Tuubaa mu nangu ko, kenn du ci moom. Ndax kenn ku nekk ci ñoom la nga doon sëñ bee tax nga doon ko, te moom li mu doon kenn ci ñoom taxut mu doon ko, kon du ci kenn ci ñoom. Mag ñi moom mosuñu ko nangoo boole ak dara, mosuñu ko nangoo dendale ak dara. Waxtu wu ci nekk dañ koy ber ci noonu yi ko suñu borom meloon, waxtu wu ci nekk. Ak dégg guñ ko dégg dégg gu wér goo xamante ni wóor na leen ni léppam njariñ la. Sëñ Babacar Ndiaye Tergaan daa ñëw, sëñ bi àttaaya xel li jox ko sëñ Babacar wànq ba mu xóor mu sotti ko ci. Mag ñi duñ bàyyi weer ci benn pan, ñu daal koy reete daal ni ko ah waaw Babacar li nga def nag pour bëgg sëñ bi gis ko, daal ni ko ah Babacar mu xelliwaat deuxième bi jox ko mu sottiwaat ko foofu. Ñu laaj ko sëñ bi neen da ngeen koy laaj li mu def ba xam lu mu ci jublu. Ñu laaj ko sëñ bi ne ko Babacar li nga def loo ci jublu? Mu ne ko Mbàkke damaa xam ne sax defar ëpp na kenn, ma bëgg koo def ci suuf si déqati ko, bu ma demee bawal sotti ko ca teen yi ku ca naan jariñu. Mu ne ko xàkk sa Babacar ni nga ma xamee bu ma ne ñëpp déggee woon ba tey noppalu na. Nga xam ni léppam yiw la. Ñuy jëflante ak moom ci ay teggin, nga xamante ni langage bi ñuy wax ak moom langage la boo xamante ni musee su la gis kuy communiquer ak noonu. Am na ci mag moo xamante ni sëñ bi da doon attaaya fàtte suukar baraada bi xellil ko, mag mi naan ko attaaya ji safut suukar. Ginnaaw bi sëñ bi mos ko xam ni suukaru, sëñ bi ne ko waaw attaaya ji nu mu demee? Mu ni ko ah Mbàkke lawal buñ suukaru dàq buñ suukar moom yow rek ko man. Mu ni ko teggin yii nga jëflante ak man danaa la ci defal loo xam ne kuy sam kem dana la ñëwee, ndax loolu rek moo waroon doon. Kon ñu xam ni mag ñi dundin wi ñu doon dund dundin wu tege ci yoon la, woo xamante ni dara dara ci tirikaas néewu ci, lu ñu gëm la, loo xamante ne ni àqul yaqin la, xam ne seen tànk lañ ci teg di ko dund, muy lu wér loo xam ne triché wuñ ko fenn. Gëm-gëm la, pas-pas la bu dëgër, moo leen may li ñu am itam. Teraanga ji fi nekk ci sunu loxo it, waxoon naa ko ci njëlbeen ni teraanga ji ne ci sunu loxo ba kenn ku ci nekk defe ni fi mu doon nii Yow rek la wala yow rek yaa ko jago, mag ña ko liggéey ci armeel yi tëdd. Adduna nag lañ matérialiser ko noo xamante ni daanaka kenn xamatul na mu doon. Moom lañ def ci bopp nit ñi ba nit ñi fi mu doon nii daanaka ku yor matériel, ku am ay bien, kooku lañ defee ni fi mu doon nii mooy góor Yàlla. Même buñ duggee ci armeel yi sax fi mu doon nii, barab yi ñu tabax ba mar boo ko la ñuy siyaare, waaye bàmmeel yi ñuy joggi amuñu soxla ndax woyofal geeg yooyu. Waaye li am solo daal mooy lii lenn la ci dundinu mag ñi, mu doon dundin wu sell woo xamante ni nii fii lañ ko tegoon. Mag ñi daal sariya jëmu leen, aqiqa jëmu leen, wóolu gu leen sëriñ bi wóolu itam moo tax mu jox leen cër yi mu leen jox. Sëriñ bi wax na leen ko boo xamee daa tomb ab cercle, tomb ci digg ba, ci kaw cercle bi fu ne mu tomb fa, wax mag ñi ni leen ni tomb yii mooy yéen ñii ma toftal mbooloo, yéen ay bunt yii jëm si ci man. Lii leen taalibe yi jox ay neexal la, maa leen ko jox, maa leen ko yéene, moo tax ma teg leen ci bunt yi. Lew na leen doom, liñ leen di jox ay neexal la yoo xam ne new la leen doom. Ni leen nag, waaye nag ñiy joxee lool yi taxu leen leen a jóg, sama jëmm ji leen taxu jóg. Képp ku dox sama digg ak ñoom daañu la fa bàyyi te ñëw. Am ca menn mag moo ko ne ah man de lantinoor la, lantinoor moom du tëy ak diw. Sëñ bi ni ko lantinoor bu dofee bay tëy ak diw it borom diw moom doful. Saa yoo sottee ci lantinoor gi mu fatt, la ngay def mooy fottat ci lantinoor gi mu continuer di sotti, mbaa am fottat ci ko nga sànni ko fu wuti gën a lantinoor. Nit ñi sëriñ bi rek lañ am soxla, moom lañ dëgmal. Noo ngi jéggalu bu baax a baax ndax waxtu bi mel na ni mi ngi dem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.